Yéen a ngi si 1000. Ok, maa ngi leen di bëggee, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee, ah, di bëggee gars yi seetaan yéen ñëpp, ma leen di ziar, di leen bëggee, ah, muy Facebook di Instagram, di leen bëggee yéen ñëpp, di ziar képp koo xam ne ni yaa ngi seetaan. Ah, ok gars yi, dafa mel ne dafa am lu ma bëggoon a wax. Xam nga muy lan? Man duma politique, man duma Sonko, duma Adji Sarr. Sonko bu nekkul ci yoon, damay teg Sonko wax ak moom. Macky Sall bu nekkul ci yoon, damay teg Macky Sall wax ak moom. Man toujours ma génn dal ci kaw Adji Sarr. Yaa ngi dégg, ñu yaakaar ne Sonko laa faral, te faraluma Sonko, faraluma Macky Sall, mais dëgg dafa neex Yàlla. Mollah Morgun mi duur rek lay def. Affaire audio politique yi, ba mu ko waxee audio yi, ba mu waxee audio yi, loolu waxuma ci ay audio, waxuma ci. Mais mënoo taxaw nga ne Bougane Gueye Dany, responsable Bougane Gueye, yaa ngi dégg, am jabaram ju rafet, yaa ngi dégg, am ay doomam, nga taxaw naan tëddee na Adji Sarr. Yaa ko gis, yaa fekke fu ko tëddee. Man xam nga ne lu ma ragal a war man ku ki dugg du ma saaga. Weeru ko la nekk, amul benn boy buy teree ne dugg samay wut. Man lu may wax dafa am fu ma koy teg. Dafa ñaaw, c'est honte nga tim nit naan tëddee na ko. Bougane Gueye Dany di kilifa, am ay doom, nga naan tëddee na ko. Boo leen di wax Ousmane, man li muy def sama yoon newu ci de. Man politique ma, li muy def roram la, mais na wax Adji Sarr ak Sonko, mais pas nga toog naan ay Bougane Gueye Dany tëddee na kii. Waaye dafa ñaaw. Yéen ñi nekk ci commentaire yi, ku ma du ma tooñ, mais looy wax na doon dëgg. Man xam nga ne Sénégal, mais dafa rafetul. Bougane Gueye Dany di kilifa, nga naan tëddee na ko, ñam na ko, moo ko joxoon appartement. Ana preuve yi? Wan ñu vidéo boo xam ne da ngaa gis Bougane Gueye Dany mu toog ci. Mais yenn yi c'est honte. Bu politique ba kañ? Politiciens yi mënuñu toujours ñu nekk actualité, mënut a nekk actualité. Mooy lan? Xale yaa ngi bëgg a dee wax xiif, étudiants yi, ah, seen jàng demeewul noonu, professeurs yi kenn fayu leen, am na xiif yenn 14 personnes kat ñàkk na, te politiciens yi ñu ngi seen kër ak seen i jabar ak seen i doom di dund. Yéen ñi comme su ngeen dayee du ngeen mën a am lu ngeen jëndee mouchoir à pour raxas seen taat. Ay duul baaxul. Lan la Mollah Morgun wax fii na ne, ah, léegi la wax ne Adji Sarr musa gisanteeg kii. Xaaral ma ñëw toj seen lafal nday yéen ñëpp. Maanaam na yoo xam ne ni dëgguma ci. Lan la wax Mollah Morgun? Lii la wax. Lu Mollah Morgun wax, ana vidéo bi, déglu.
Alaaji, maa ngi nii sa kër, maa ngi nii sa koñ, sa maam di fa joxe ay ceeb ak yooyu ak kooku moo tracé dil boo xam ne bu sotti woon, barki alxuraan laa wax de, dootul delloo ci étage yi.
Moo ko wax de, déglu leen.
Dafay jéem, day lekk bopp Adji Sarr bi, mais musu ko gis nag, musu ko gis, amul benn photo ak Adji Sarr. Yéen yow Sénégal, gars yi ni ñu bëggee siw. François Hélène Gaye mun na gis Adji Sarr te du photo ak moom. Xam nga information yi ñu jotoon na jël, ndekete dara baaxu ci. Ay da ko jëloon yóbbu ko hôtel, am na ko ne da ko yóbboon hôtel, après mu gis ko jox ko chaîne yi. Man ma ne ñëw gis na ko, gisu ko, gisu ko, gisu ko, day fen.
Waaw, nee na musu koo gis, nee na musu koo gis. Léegi déglu leen ma. Xam nga yéen photo bii laa leen wanoon. Man politique ma de. Photo bii laa leen wanoon léegi léegi nii, ne leen gis na ko. Photo baa ngi nii, xaaral ma tourné leen caméra bi waa Facebook. Photo bii laa leen wanoon, photo bii laa leen wanoon, ne leen gis ngeen ko, gis nga ko. Photo bii laa leen wanoon, ne leen gis na ko. Photo bii laa leen wanoon, photo bii laa leen wanoon. Xoolal, ma wanaat leen beneen. Ay duul baaxul. Beneen photo ngi nii, ñoom ñaare ngi nii. Mu la ay duul baaxul, bàyyil fen. Adji Sarr ngi nii, François Hélène Gaye ngi nii, gis nga ko. Beneen photo ngi nii, ma won leen ko mu leer. Fi amul luñ fiy monté, luñ fiy taxale. Beneen photo ngi nii. Ay duul baaxul. Gis nga nit gars yi, damaa bëgg doomu aadama looy wax na doon dëgg. Ay mbir bu àndeek ay duul rek du baax. Man politique ma, sama yoon newul ci politique, sama yoon newul ci Sonko, du Macky Sall, du François, du kenn. Mais dafa ñaaw nga naan ay Bougane Gueye Dany tëddee na ko, def na ko nangam. Booy wax da ngay bàyyi duul, booy del wane lu leer. Yaa gis fu Bougane Gueye Dany yéegee ci kaw Adji Sarr? Bougane lu muy dayee nday Adji Sarr mi? Yow Bougane jabaram jaa ngi nii, principe sa asuro lañ koy woowe. Moomee ngi nii, xoolal kii, moomee ngi nii gars yi, moomee ngi nii. Kii mooy moomi, moomi Dany ngi nii, kii moomee ngi nii, moomi ballaago ngi nii.
Lan lay doyee ay Adji Sarr? Lan lay doyee ay Adji Sarr laa xamul lan. Sa waay wax day wax ay duul ma ñëw. Ay fen day am ay harmonie. Sa waay man sama jëmmi bopp faralu ma Sonko, faralu Macky Sall, sama yu newu ci politique bi mu laa di def moom la intéressé. Mais ay naan Bougane Gueye Dany da ko dafa tëddee diw, dafa tëddee nangam. Ana vidéo bu ñuy wan ne ñun Bougane mi ngi mel ne nga ne Sonko liñ koy jën ci Adji Sarr ñu ne dëgg la, te ñun mënuñu koo gëm ndax gisuñu dara loo xamante si mën nañoo wan ne Sonko moo def loolu. C'est la même chose ci Bougane Gueye Dany. Bàyyi leen duul, bàyyi leen fen. Yaa ngi nii ne François gisut ak moom, te mën naa laa wan lu plus de cinq photos yoo xam ne ni gisante nañ. Fen baaxul, duul baaxul. Man sama yónnewul nag ci Mollah li muy def ay audio mag la muy wane, loolu moom la intéressé. Mais Bougane Gueye Dany bi mu laal duul moom, boo ko defee moom ma taxaw ne la da ngay duul. Fen boo waxee loo xam ne ay duul la, ma taxaw ne la da ngay duul. Te boo duggee samay dis am xam ngeen Adamo, man damay wax benn boy teg mun ta nekk Sénégal moom benn laa fa, man du ma tooñ. Mais boo duulee dama naan la duul kat nga, fen kat nga. Nga dugg ci man, ma man ku dugg ci man, man waaye yow ma sar du ma tooñ kenn. Mais ay Bougane Gueye Dany tëddee na kii, da ko doon laal, moo leen jox appartement, da kaa gis. Yéen di commentaire di falal Morgan, xam ne dafa ñaaw, daa am loo xam ne dafa ñaaw. Nga naan ay Bougane Gueye Dany, te Bougane gi responsable am jabaram ju rafet ji muy moomi, nga naan ay tëddee na diw ak te am ay doom, te ci li ngay wax amoo ci benn ndeyi preuve. Waneel preuve buy wane ne Bougane Gueye Dany mi ngi ci kaw Adji Sarr. Bu boobaa ñu mën a wax. Fii nga ne nga def sa audio nga ne François mus sa gis Adji Sarr, ay duul la. Tegal naa la ñaari photo, mi ngi nii fi, amul luñ fiy monté ak luñ fiy teg. Ay duul la. Mollah duul baaxul, Mollah fen baaxul, ay duul baaxul. Adji Sarr a ngi nii, selfie bi sax moo ko def. François ngi nii. Bàyyi leen duul ndax xaalis, bàyyi leen fen. Waaye man nag li muy def intéressé wu ma, li mu lu mu xewle moom la. Mais ku duul dinaa taxaw ne da ngay fen, fen kan nga, duul kan nga. Nga dugg samay disu, ku fen dinaa ne la fen kan nga, duul kan nga. Nga teree na ma, xanaa du man maa pare. Man dama lay wan lu leer na la yow da ngay duul, wala boog du nii nii la nga dugg. Leer na, live bi guddul, loolu la woon rek. Man ngeen a politique wax ci Sonko, Adji Sarr, mais ay Bougane Gueye tëddee na kii moom te leeru la, loolu du wax. Ay Adji Sarr, François Moussa gis kii te photo yi nekk fii lépp leer nañ, ñu amul lu ciy monté, du wax. Maanaam li ngay wax bu commencé ànd ak ay fen rek, gars yi dañ lay commencé di weddi. Ay wax day leer, du ànd ak ay duul. Comprendre nga? Leneen li ci des lépp nag muy audio yi, déglul naa ko sama bopp, def naa ci vidéo man personnel dal ci kaw Adji Sarr ak complot bi. C'est bon, parce que dégg naa lu leer ma.